Dikkati naa farat yet way dal fii de la candidat yi tollu. L'Enquête quotidien ne ku ya kay ma ngay dal dëgg-dëgg ci campagne électorale bi. Las yéene kaay ne ma dañoo nekk ci virage bi mujj, moo tax kenn mayul sa morom dara. Abdoulaye Diouf Sarr moom ma ngay baab ñamuy dajeel ca mbedd ma naan leen woteel leen ma. Barthélémy Dias ne man la ma jaaxal mooy Abdoulaye Diouf Sarr maire Yoff lañ ko njëkkoon dénk, te Yoff googee kenn mënu maa wax lan la fa Abdoulaye Diouf Sarr def. Soo am waa dini am xel mu dal. Las yéene kaay ne ma géeja waaye Ahmed Aïdara nga koy yëngal gësam. Direct News ne ma moo ne la ngeen xamul day mooy mairie bu Ndakaaru mi, Soham Wardini ak Barthélémy Dias ñoo jiitu ca sondage ya. Critique yéene kaay ne ko déet, loo mënti waxit fii ci Ndakaaru moom Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi yëngal askan wi dëgg-dëgg. Le Quotidien, Le Quotidien ne ko Soham Wardini kay xamle na ni Barthélémy Dias dina yëngal ndax dafa sàcc programme am. Abdoulaye Diouf Sarr fal ko erreur la, ndax 7 at mu nekk conseil municipal ñetti yoon la mës a ñëw réunion. Source aané yi boobu day Doudou Wade moom it candidat la ci mairie bu Ndakaaru, ma ngay xamle moom Doudou Wade ne coow li dëgg-dëgg ña ko waral du ñenn ñu dul parti bi nekk ci nguur gi. Walf Quotidien ne Mame Mbaye Niang it candidat la ci mairie bu Ndakaaru. Yéene kaay bi ne Mame Mbaye Niang gaa yi jox ko bopp lool, moo tax it ma ngay yaggaayu moom Mame Mbaye di dal nag ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar. Xam leen ni moom Mame Mbaye Niang bëggul waa Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi. Leer na ku mel ni Diouf Sarr moom jiitu ko xalaatu ko moom Mame Mbaye, ndax Diouf Sarr liggéeyu fi lu waral muy jiitu Mame Mbaye Niang ci yile élection. Mame Mbaye Niang ci Walf Quotidien ba tey ne opposition bi moom waajal moo tax ñu bëgg yile mairie, waaye nag nañ xam leen mënuñoo gérer ab mairie bu Ndakaaru 9 at, ñu jox leen ab budget 50 milliards at wi Yàlla sàkk. Bu ñu leen laajee bilan ñu naan ñu 6 tonu meew def nañ ko ci biir l'école yi, duñu ko nangu. Mame Mbaye Niang man damaa bëgg a gañe Ndakaaru, defar Ndakaaru, waaye 100 boo jël ci 95 candidat Benno Bokk Yaakaar yi dañu dugg ci élection yi rek ndax bañ ñàkk seenu fauteuil daluma. Tribune yéene kaay ne ma Pape Diop moom it candidat la ci maire bu Ndakaaru. Pape Diop ne dama am bilan, am programme, moo tax nag sart ba ñuy wax man xaatimuma ko man Pape Diop, ndax nag doxuma ci daray violence. Tribune ne ma Birahim Diadji Touré ko dalal ci TLV ci Sen TV. Papa Diop maire bu Ndakaar woon ne lamp yi tàkk ci Ndakaaru ba agression wàññee ko fi mën a man Papa Diop, moo tax sama programme bu yees bii ma bëgg ko accès ci wér gu yaram gu doy, waaye tam jàppandal askan wi ba ñu mën a am lu ñu dundee, lii laa yootu. Papa Diop ne la ma defoon diggante 2002 ak 2002 lu ko raw laa fas yéeneel Ndakaaru. Amadou Sow bu ko gère ndaw Benno Bokk Yaakaar. Tribune ne ma dem na jàppale ji Papa Diop booba day élection locale yi ma ngay bëx bëxeeg violence ci diwaanu Tëngéej. Vox Populi ne ma ci Rufisque Nord kër Fallou Samb bu Benno Bokk Yaakaar lañ fa taal. Ca Rufisque Ouest kër Baye Diène Sembe ñu daal di koy attaqué. Grand Place ne ma moo ne day candidat ya nekk ci Rufisque day ñu ngi ci jafe-jafe yu métti. Omar Cissé tête de liste bu Yewwi Askan Wi dañu koo dàqee ca Coxo. Ismaïla Madior Fall ñu boycotté ko ca ñaar ci quartier. Boubacar Albendoy bilan am tax safatul kenn ci Tëngéej. Chantier gam fa dooroon ngir defar marché Arafat, agresseur yaa fay jambaa jolle, ndawu quartier ba daal di dem daaneel mbir ma. Kakatar ne ma demal ca Géeja waay xeexoo la diggante Goliath may menacé David, diggante Ahmed Aïdara ak Aliou Sall, kenn mayul sa morom dara te kenn bëggul ñàkk. L'Indépendant ne moo taxit Ousmane Sonko dal na seenu kaw, xamle na ni Aliou Sall sàcc la, Lat Diop it sàcc la, 2024 moo leen fi bàyyi ci kaso lañ jëm. Cey local yi, L'évidence yéene kaay ne ma Jaase Diop bu Yewwi Askan Wi ci digg campagne la bàyyee fekki ku ñuy wax Faly Seck. L'Indépendant ne élection locale yi day tàng na jër fii ci Ndakaaru moom Amadou Ba yenu na ko di jàppale ji candidat Benno Bokk Yaakaar yi. L'évidence yéene kaay ne ma sénégalais yi yenu nañu Bougane Gueye Dany sorxo sorxoo ko nag ci campagne bi. 24 heures yéene kaay ne ma moo taxit amul jàmm. Benno Bokk Yaakaar fun taseeg moom violence juddu diggante Médina, Ourossogui ak Grand Yoff. Ay naataango Bougane Gueye Dany day ñu ngi leen di attaqué fu ne. Kër Massar ñu attaqué fa cortège bu gëm sa bopp, 6 ci ay nit am fay gaañu gaañu. Sud Quotidien ne loo ci mënti déggit bi le campagne ñu ngi ci virage bu mujj dee. Réew mi Quotidien xamal ma ni ca HLM moom journaliste bii di Pedre Ndiaye ak Lalla Aïcha Fall ña ngi fay doxal. Lalla Aïcha ne waa HLM yéen tànn leen rek, danaa soppi ñoŋalil seenug dundin. Pedre Ndiaye ne lu ëpp 20 at a ngi nii ay directeur de société nekkit ay kilifa ci nguur gi mësuñoo jariñ te mësuñoo gestu HLM. Tey jii ñu bëgg a buuxorloo ak xale yi campagne bi duñu ko nangu. Tribune yéene kaay ne ma ña ngay tànn de, waaye Macky Sall bari na ci dossier yu tàng yoo xam ne mi ngi ci digg loxoom. Sénégal nag bu campagne bi bëx-bëxee réew mi jafe-jafe yaa ngi yokki bëx-bëxeem. Yéene kaay bi dee média bi ne ko xanaa président ma fàttali la rek ne la jàngalekat yi ñu ngi ci grève, nappkat yi ñu ngi ci njàqare, étudiants yi ñu ngi ci grève, agent yu santé yi ñu ngi ci njàqare ñoom it akub grève. Ña nga xam ni teer ba moo tax ñu jële leen seenu kër yóbbu leen feneen ñi ngi sëngem ci jaaxle. Fii ci Sénégal kër yi amatuñu ndox, président xamal loolu. Tribune yéene kaay ne ko bu élection yi neex yow président Macky Sall ba nga fàtte ni sa réew mi ngi ci jafe-jafe. L'Indépendant mel ni ku naan kon président Macky Sall xam na ko de, ndax mi ngi wër premier ministre kamu war a fal ñeenti yoon dalal na ko diggante Palais ak Mermoz. Réew mi quotidien ne ma ma wax la teer bi day tubaab yaa ko moom 100%. Libération yéene kaay ne ma Senelec moom askan waa ngay jàmbat facture yu cher, ña ngay noos ci seen biir yokk seeni Salaire ak seeni avantage. Dakar Times ne ma président malien ba woon Ibrahim Boubacar Keïta faatu na, waaye yeneenu faatu buñ ci jógul daañu ko gis ca Mali, ndax nag Assimi Goïta nee na kenn du bàyyeekooti ca réew ma dem faju ji bitim réew diggante 2020 ak tey. Yéene kaay bi ne ma Soumaïla Cissé, opposant la woon, faatu na. Amadou Toumani Touré faatu na. Moussa Traoré, ancien président de la République, faatu na. Ba ca mujj moom moo di Soumaïla Boubèye Maïga. Moom nag dañoo xam le ni la ko dal mënu koo fajoo ca réew ma, terewul waa ji lànkal na ko ak demam réew mi. Ah, L'Observateur ne ma jommee goode kaay ma xamala nag la am ca Pikine Ouest. Foofee dañoo sàcc basang ba imaam doon jiitee jumaa, ñu ne tekk. Ñu sàcc malaan ba ñu doon wasifa, ñu ne tekk. Barki Démboo Njaay jaagu jàkk ja di cercueil ba ñuy def néew ya, moom la ñu mujjee ne doon ñett nag yóbbu. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat.